Seeru Billy Boy, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ndiaga, maa lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant sumay mbokk, sant suma sëriñ, sëriñ Cheikh Mbacke Pakala, di sant suma gaay yi ma nekkal fii yëpp, sumay mbokk, sumay dëkkandoo, sant waa Jaxaay gi yëpp. Jaajëf.
Loolu daal nga nuyoo. Doo nuyu sa adversaire sax?
Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm ba bis ba rek ma daan ko jël bu rëy. Ci kàttanu Yàlla, waaw.
Nga jëm ci bis bu mag, muy samedi le 23 décembre. Ñu bëri doon xaar sa open press ak code de popularité bi nga xamante ne am nga ko. Gisuñu nga def open press, lu waral loolu?
Non, làmb am na fu muy toll foo xamante ni yu bëree bëri du si xaj rek, dajulu xaj rek, mais loolu du dara. Ñu ngi waaj bi naan rek lii man ak Billy Boy du combat bi, maa ngi waaj leneen. Waaw, moo tax rek def ma dara, ma bëgg rek tracé ko jàll. Ñu mën a waajaat bu baax bu baax nag, ma indi lépp ñu xam ne Jaxaay am na mbër. Mbër yeewoo na fi. Looloo tax ma ni def nii rek, bàyyi mu seet, def ma dara.
Mais waa Jaxaay, fi ñu toll ci wàccaay ci côté préparation, parce que am ngeen ay mbër yoo xamante ni tamit war nañ fi jóge ànd ak yéen def délégation ñëw arène nationale, parce que démb moom bi ma ñëwee ko ñoom gis naa ñu taxaw ko, wax dëgg Yàlla, boo gisee xam ne ñu ngi waaj. Yow nag xaw ma fu wàccaay bi toll.
Non, waa Jaxaay waaj nañ bu baax, def na li ñu war a def lépp. Instant bi xam nga laa ma jooy waaj di ko waaj lu ma 2 mois ba mu des 2 jours, kon jàpp naa ne ñëpp pare nañ, waaj nañ li ñu def na li ñu war a def lépp. Li des mooy xaar samedi ñu dem daan waaj ñibbisi, loolu moo fi des.
Loolu yomb na dem bay si.
Non, loolu moo am bu soobee Yàlla, ñun loolu lañ gëm. Man gëmuma leneen, Billy Boy mënu ma yëngal.
Boy nga am de.
Non, Billy Boy mënu ma yëngal.
Mbëru géwël yi.
Non, day xaar loolu rek. Waa mbëru géwél yi, géwél la, mën na fecc, mën na wax, bëri na coow, mais bilaay maa ko man.
Jour boobu da ko faale Maawa Jóob Kumba Samba yaa jaloor da koy indi stade.
Ma ni na ko ñëpp indi stade, mais lii xew ci géew maa koy def. Billy Boy maa ko man fuuf, bilaay du làmb sax, xam nga mbëri bokkul.
Moo la dàq fecc, moo la dàq bëre, moo la dàq ambiance, moo la dàq xeex.
Ma ne jàmm gën la toog di wax loolu rek, mais bu samedi buñ jógee arène nationale dinañ xam kan mooy mbër mi. Dégg naa ko mu naan xam nga bii paa mbër mi lay indee yu ngeen xamut.
Waaw.
Dem daanoo daanoo ba dee ñëw changé tur bi naan Billy Boy. Xam nañ ko bu baax, maa ko man fuuf billaay. Non, loolu xam na ko, boo déggee li muy wax ni dina ko xam.
Ah, en tout cas mu nekk lu am solo, ñëpp ñu ngi koy waaj, muy bis bu rëy, muy samedi. Mais tey sa côté préparation ak wàccaay bi fan la toll ci côté mobilisation, ndax waa Jaxaay ñu ngi waaj?
Waaw, instant déggoo li ma la wax sànq, waa Jaxaay ñi ngi waaj bu baax a baax. Jaxaay daara cuub ñaakorob ñëpp ñi ngi waaj bu baax a baax, waajal bés bi. Bu bis baax boo ñëwee sama kër 10 heures di nga xam ni saa mi pare na, pare na fépp. Def nañ mobilisation bu doy waar. Bu ñëwee stade tamit, promoteur bi soob Yàlla dina kontaan. Waaw, yaakaar bu rëy la am ci woon mu tëgg ma. Waaw, yóbbu ma fu kawe. Kon bis baa dina xam ni du ma gën a gore, dinaa ko indi lu doy waar bu soobee Yàlla.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire dama ko ñaanal jàmm rek, di ko wax mu waaj def li mu war a def lépp. Gis naa ko mu naan ay nee na man maa ko conseillé mu wàññi poids bi quoi. Waaw, li mu ko wàññee baax na, ndax xam naa li mu yoroon baaxul. Bu ñëwee dina bëri, dina xeex, lépp lu war ci la am dina ko def. Day yoor nag, mais na taxaw dañu neexal ko.
Day yor.
Waaw, ndax amateur bu ñëwee dañoo war a bëre xeex, bëre xeex ba mbiitaa ñëwaat jël door a am. Mais salaamaaleykum rek mu jeex, bëgguma loolu. Ñëw naa ko danaa la jàpp boor laa daan yëkkatiwaat la. Loolu laa gëm man.
Mais lan nga gis ñoom moom ba jàpp ne laa war a cons combat bi doog ko mën a daal?
Non, damaa xam ne dama ko war a cons, li ma entraîné da ko entraîné wul. Waaw, man dama lelu di entraîné. Jaxaay laa dëkk, mais Jaxaay ñi may gis bëriwuñ, xam nañ ma bu baax. Man entraîné mooy sama mbir, entraîné dem tëdd nelaw, yor may jakarta di taxawaalu fii, di dugg fii fu ne ma fay dugg di wër bagage, néew ma ci yooyu.
Am say soxla doxi ko nag.
Non, ko am say soxla doxe ko, mais mbër daa am ay bagage am, am lu ko war. Boo nee si combat, ne si contrat, daa am lu la war. Fii ak yeewoo say supporter, waroo am leneen soxla bu dul làmb ji. Man instant amu beneen xalaat, amu beneen soxla lu dul combat bi. Bu su ma daanee Billy Boy samedi, bu baax ma nekkaat ci leneen, talaat yeneen bagage. Loolu laa koy wax. Naa ko ñaanal jàmm daal ba bisu bu ñëwee ma duma ko daan si kàttanu Yàlla.
Démb mu doon def open press. Mu def mobilisation bu am solo. Ay mboqam yépp dar ko. Mu ne ci côté préparation mentale lépp pare, ndax instant yi daan na ñëw ci làmbam, doon ñëw di bëri spectacle, mais actuellement dafa nekk mbër boo xamante ne nii fi nga dal baax.
Non, parewul. Billy Boy soo gisee xam ne parewul. Maa gis open press muy jooy rek, nee na xaw ma daa yërëm, xaw ma yaayam lan ak lan, mais xamul li muy jooy sax, li muy jooy.
Yaayam bi ko yónni yàqal.
Ma ni li muy jooy.
Te dafa bëgg a teral yaayam ci làmb.
Xam na li muy jooy bu baax, jooy loolu. Barki non, xam na li muy jooy, maa gis muy jooy rek.
Ay jàppale leen ko fi waay.
Non, xam na li muy jooy.
Lan lay jooy? Ah, moom.
Yow mbër bu war a def open press.
Da lay duma daan la.
Mbër bu war a def open press, fecc sa amaat ñëpp nga kontaan def reetaan.
Waaw.
Nga nekk foofu di jooy rek. Xam nga li ngay jooy, xam nga ne da ngaa dugg si loo xam ne mënoo si dara.
Yërëmu na loolu lay jooy.
Ma ni Xam na ne daa dugg ci lu mënul dara. Làmb nag xool na côté yëpp fi mu yaakaar nooyut. Feneen fépp nooyul, moo tax ay jooy la koy mottalee. Te bis baa lay gën a jooy, su ma ko daanee fompal koy rangoo ñam. Bu soobee Yàlla. Maa ko man fuuf. Bokkul sax, ma mbëri bokkul. Waaw, man li ma gëm di ko tëdd di ko yeewoo, Billy Boy su ma dalee si kawam day bàcc. Vélo la ak camion.
Waaye vélo, camion ci kaw yoon.
Waaw, ñaari bokkul.
Mais vélo mun na jaar ci ronu camion bi génnee ci kaw.
Vélo fu mu dal day yàqu.
Ah, mais des fois gis booy yor vélo yoo xam man dañ may jaaxal de, dañuy doubler camion yi, Mbaye Seye.
Non, ñaari non bokkul sax. Instant bi wax daanaka jaratul muy bëri, li ñu waroon wax yëpp def nañ ko, wax nañ, coow nañ boobu ba léegi ñuy wax. Jëf moo des. Li ma gëm mooy si kàttan Yàlla bis ba drapeau yi maa ko indi Jaxaay. Waaw, loolu laa gëm te loolu mooy am bu soobee Yàlla. Naxuma sama bopp, naxuma samay supporter. Ñi ma àndal di may topp xam nañ kan mooy Mbaye Seye. Billy Boy si jëmmam xam na kuy Mbaye Seye, xam na ni am na combat. Su tëddee dina xam ne am na combat bu doy, man amam combat. Te bés bi mu sumee ko ci géew bi, bu ma gisee am instant mu may gis nii nii may solo nii nii rek, waaye bi ma sumee ko booba lay xam ni am na client bu dul yàkkale.
Yokkoon maasam, mais biñ leen boolee ci benn plateau ngeen jàkkaarloo gisante. Ci la wàññi maas, xam ni peut-être mën na bañ a financer ci côté état ci xaalis, parce que yow amaana benn voyage la lay def jàll daal.
Benn voyage, yow xam nga loolu neexul, toog fii jox la adversaire bi nga dem jël say bagage toll nu la neex, ñëwaat ba signature nga gis booy bi xam ne day liggéey. Non, bàyyi maag dafa liggéey. Gis nga mbër buy liggéey da nga yeewu.
Ñoom Laurent.
Maa maag ñi ma àndal ñëpp maa leen man fuuf, moom xooluma ko. Barki Yàlla, seen équipe su ma fa duggee ña fa nekk ñëpp su ma takkee sama sër mënuñ ko tekki. Maa leen man fuuf. Xooluma ay Billy Boy yi ci làmb, Billy Boy su fee.
Sa grand dañ laa tiim nii rek nga xam ne ñoom ñooy jàpp ci combat bi di jënd bolok yi ticket nga wax
Pas suma grand yi sax, grand yi luy coow li bëri bëri luñ mën di def. Ci buntu bi lañ yem.
Ah, kon xam nga loolu.
Maa dugg si géew bi. Te xam naa ne la fay xew maa koy def. Non, loolu fa la coow li ne.
Ah, en tout cas muy la am solo. Mais lan ngay wax Bamba Milano mi nga xamante ni tey ñu bëri bëggoon nañu bëri ci journée bi nga xamante ni tey ah fête la, ndax boo nee décembre rek journée boo ci jàpp fête, lan ngay wax promoteur?
Ah, promoteur moom amul, dama koy ñaanal rek, di ko sant, di ko gërëm. Mbër yi fi nekk bëri nañ, mu taawu ma tëgg ma ci, kon kooku noonu aw ma fayam. Waaw, li leen rek laa ko mën a fayee, xaw koo jige, mooy bu bis baa ma ñëw taaral bis bi, indi mbooloo mu doy sëkk ba amateur yeeg ñëpp buñ gisee bég. Bu ma duggee si géew bi tamit bëreel ko combat bu neex bu musul gis, bu musul am ci làmb laa ko bëgg indil ci combat bi, bëreel ko lu neex. Waaw, loolu laa bëgg. Nga xam ne su ma si jógee ci loolu moom day sa yenn sawaralaat ci tëgg ma. Isaa yi ñii rek am na promoteur yi ñëwaat dox sama combat te bëreegu ma. Kon loolu sant Yàlla la. Moo tax kii damaa war a jaar si koom jàll, waruma mën a téye. Non, du ma téye sax bu soobee Yàlla. Maa ko man fuuf, loolu laa gëm. Ba ñuy dalante ba premier jour waxoon naa ko maa la man fuuf, nee naa ko gars yi dañ laa nax ba nga jël ma te xamoo ma. Bi laa bëgg ma woon jël fan yii si biir nii, su ma nekkoon ngaaka rek da yàq combat bi. Mais xam na man xam naa li dox si lépp, xam naa lépp, xam naa li xew, xam naa.
Parce que maa ngi gis say supporters yi nekk ci biir groupe bi. Mais loolu ak lu mën a xew, Billy Boy la ñuy bëreel parce que avance am lañ nekk.
Non, loolu soo gisee nga xam ne xam ñun xam nañ ñu fa demee. Gis nga mbër soo ko jëlee ñi muy wax jaru nga koy jël. Mbër su ma la xoolee xam ne mënu ma laa daan, du ma la jël. Sooy jël, jëlal ko mën a daan, waaye jël ko mënul daan dem ba ci biir fu ne nga fay dugg sans tellement adversaire bi.
Jàpp ni mënu laa daan.
Non, mënu ma daan Billy Boy.
Fekk mënut a daan muy jël avance am.
Billy Boy mënu ma daan. Su ma la waxee mënu ma daan, moom xam na ko, xam na ne mënu ma daan. Day neexal ay supporteram di def li mu war a def. Isaan li muy def nii daa bëgg bu si jógee amaat combat. Loolu laa koy ñaanal nag, dinaa ko jàpp duma ko daan ko. Bëgg maa bëri mu combat boo xam ne une minute daan ko ci ñu naan entraîné wu defu dara. Moo tax ma bëgg ko bëri loolu métti, ndax bu si jógee gars yi jëlaat ko mu bëri.
Baa dina la jig bu boobaa?
Non, daf may jig. Man ku ma xam-xam ni damaa bëgg lu neex te yàgg te metti. Bëgguma ay combat une minute, 2 minutes yi. Dama bëgg di bëree bu muy metti, di nàcc, di dem ardo, di ñëw ak ñëw, arbitre def mbéetaan ñu ñëwaat. Loolu moo may neex ci làmb. Waaw, man loolu may neex ci làmb. Bëgguma ñëw rek jàppal daan nii la.
Léegi arbitre ñëw na ba ci yow ne la ndax Mbaye Seye pare na. Laaj na Billy Boy pare na, sifflé na. Da ngay taxaw xaar ko wala da ngay dox ci kaw?
Non, damay taxaw xaar ko. Nee na bu heure bi soufflé day dal ñëw sama kaw. Dama naan tekk di ko juru rek. Une minute laa ko may, su ñëwul sama kaw nag ma fekk ko si lu mu nekk.
Une minute nga ko may.
Mais naa ko may nag xaar ko.
Sa kaw dóor la une deux.
Non, kon làmb ji day neex. Nee naa ko su fekkee dafa dox dal sama kaw, làmb ji mën naa sax bi ñu yàgg. Billy Boy maa ko man ci lépp, maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëri. Non, attaquant la, mais day yooru, du gis ko, day sëgg. Gis na, xam naa ko bu baax. Moom daf maa umpale, man dama ko xam taxaw ma, xam naa lépp bii rek bi dem. Waaw, man mbër laa, mbërantuwuma de, mbër laa. Su ma seexee yow làmb, li may làmb ci côté yëpp maa ko man fuuf, billaay.
Yaa wax loolu.
Samay mbokk dañu maa yaakaar.
Làmb damaa yaakaar dama si am cër. Man ñoo bëril ñoo gën a tës ay Bili Boy, dégg naa ko ma ay Maam Góor Diouf, Maam Góor Diouf yàgg man ay sorte bus.
Maam Góor mu ës.
Waaw, sorte bus kan moo ko gën a ponkal bi? Waaw, kooku rek jeexal na làmb. Waaw, Youssou Ndour bi ma koy daan kenn mënu ko daan. Ay victoire yu bëri la tegale. Waaw, kon kooku jaaxaluma, maa ko man fuuf billaay. Yàlla na Yàlla defal jàmm ba suur ba mu ñëw indi doole ju bëri, ma jàpp ko, duma ko, daan ko si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Mbaye Seye, en tout cas li ñu cërale woon ci waxtu daanaka ñu ngi ci cappaandaw bi. En tout cas mbokk yi, rendez-vous la samedi le 23 décembre fële ci arène nationale ak Bamba Milano, promoteur bi nga xamante ne nee dafa bàyyi ko Europe ñëw xaalis jël xaalisam mënoon ko def ci leneen, investir ko lu jëm ci wàllu làmb pour jàppale Mbaye Seye ak ñeneen ñu ni mel. Kon waa kër waa Jaxaay am ngeen bis nag, parce que yéen ak waa jàmm gën la. Kon Mbaye Seye, dama lay bàyyi nga tàggatoo, woo say mbokk, wool ñëpp nag, parce que da nga am bis ki ngay bëreel géwal la. Waaw, te ku ne xam na ni géwal moom làmminam du damm ci poosam. Aci ñu bàyyi la nga woote.
Waa gisoo, waa Jaxaay am nañ bis. Ñi ni bëri dañoo bëri coow, bëri bruit, coow lañ am ci làmb ji. Moo tax ma bëgg waa Jaxaay gi yëpp génn manko ñu def mobilisation bu doy waar, ñu ñëw. Man damaa bëgg ñu sañte añ ba regg, sollu nice, ñëw toog ci kaw. Waaw, def li ñu war a def lépp, ma jàpp Billy Boy, duma ko, daan ko, ndax dañoo bëri coow. Bëgg naa nag ñëpp mobiliser, génne, ñëw jàpp ñi si war a jàpp, ñëpp ñëw jàpp si. Di woo autorité yi, ku ci mel ni Birama Niang, Moussa Niang ak ku ci mel ni Moussa le maire Abdou Aziz Diané, moom dafiy jàpp, mais bëgg naa combat bii mu gën si jàpp. Booba léegi nag gisaguma loxoom jàpp ko ci, mais bëgg naa mu jàpp si bu baax a baax. Di woo sama gars yi, ku ci mel ni Moussa médecin, moom sama grand la, da siy jàpp, day jàpp samay combat bu baax a baax, omo fayam. Bëgg naa nag mu jàpp si bu baax. Pa Ndiaye borom Unité 16 Parcelles Assainies bi, omo fayam, da siy jàpp, daf may dimbali. Waaw, boobu ba léegi mi ngi siy jàpp, depuis sama premier combat ba léegi nii xeebalu ma dara, da siy jàpp, day jàpp si combat yi. Waaw, maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si. Ak Thierno Fall, sama grand frère la, da siy jàpp, bëgg naa mu jàpp si combat bi baax a baax. Waaw, di woo waa Jaxaay ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, bëgg naa ñëpp jàpp si. Ak Alsaan Mbaye, wax naa ko mu jàpp, dem naa këram ñaari yoon, mais ba léegi gisaguma ko. Bëgg naa nag mu jàpp si combat bi. Combat bi samedi la, di la wax combat bi samedi la. Alsaan Mbaye, dinaa fa ñëwaat bu soobee Yàlla nga jàpp si. Man Jaxaay laa dëkk, drapeau Jaxaay laay bot da bis may bëre bis bu mag la, drapeau laay bëre. Damaa bëgg a dem bëre ko, indi ko, indil ko waa Jaxaay gi yëpp, ñu xam ne seen doom mooy bëree. Bëgg naa nag ñoom ñëpp jàpp si, ñi ci war a jàpp, bu ñu si jàppee rek làmb ji day gën a neex. Isaan yi neex la ba noppi, mais bu si ñëpp jàppee day gën a yaatu. Waaw, di woo nag sama fan si club bi, ku ci mel ni Ibrahima Mbaye, Mor Diop, Bada Seer, waaw, Thierno Fall, Fallou Ndaw, booy yëpp maa leen woo, Ngañ, Ousmane Faye, ñoom ñëpp maa leen woo. Booy samay booy leen, dañuy jàpp si combat yi bu baax a baax. Ñoom moom daanaka chaque jour dañ siy jàpp. Ba mu taxawee ba léegi nii lépp ñoo koy def. Sarax yi mu war a génne yëpp, lu ci manqué ñoom ñooy génne affaire yi teg ko. Xam nga làmb dafa xaw a métti si mbër mu ndaw, doom benn préparation bi, doom yenn moyen yi. Waaw, yaay def li nga war def lépp. Non, man làmb laa fi nekkal, waxuma la Billy Boy, mbër laa, damay bëri. Stade ba ko fay dugg te pare woo, da ngay xaar. Waaw, moo tax maa ngi fépp, maa ngi daal woo naa gaa yëpp, waa Jaxaay gi yëpp, ñàkkorob daaru cub, woo naa ñëpp. Di woo nag sama mbokk bool bool yi. Waaw, woo naa ñëpp, man bool bool laa, kajoor kajoor, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di woo nag waa Palmarin, Diofior, Laañaar, Baasul, Suwal, foofu yëpp samay dëkk la, dama fay dem, xam nañ ma. Maa ngi leen woo si combat bi, ñu xam ne combat bi seen combat la. Waaw, bëgg naa daal ñëpp jàpp si, ma ñëw tracé waa ji daan ko jël bu rëy. Di woo arène nationale. Waaw, bu ñëwee bu bis baa dinañ xam ne lépp dëgg la. Man moom su ma ñëwee, fu may toogee dinaa ko duy ba mu fees bu soobee Yàlla. Waaw, loolu moom wax naa ko ba am Milano noonu, na ma xaar, xam ne maa ngi ñëw. Su ma ñëwee rek mu kontaan. Mbaye Seye mi ngi ñëw indi lu bees tàq, lu garaaw laa ko indil nag bu bis ba. Maa woo Mbaye Seye nag, Mbaye Seye sama tooma, amoo fayam, kenn la si man. Bëgg naa mu gën a jàpp si combat bi, day sonn si man, même budul làmb, budul dara, sama mbir lépp daanaka moom la, amoo fayam. Bëgg naa mu jàpp si bu baax a baax. Ak ku ci mel ni Dame Ndiaye, Dame Ndiaye sama grand frère la. Waaw, bi ma ñëwee ci xaay ba léegi moom moo may teg ak si fu ne, moom moo fay dugal, aw ma fayam. Fu may dem ci làmb moom may yóbbu, même su may dem ci àll bi yëpp moom lay àndal, aw ma fayam. Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Yow loo leen wax ñi nga xam ne ñi ngi biir Jaxaay bokk ak yow journée?
Waaw, ñi si bëri ci biir sonn bi, ku ci mel ni Bathie Seras, dama ko ñaanal ndam rek, maa ngi ko ñaanal mu daan jël bu rëy waaj. Ñun dañoo war a dem ñun ñëpp daan ñibbisi. Waaw, ku ci mel ni vite fait tamit maa ngi koy masawu coono. Xam nga mbër bi préparé combat, def li mu war a def lépp ba combat bi des parce que ay une semaine, 2 semaines, ñu la combat bi yàqu na, loolu dafa metti. Mais maa ngi koy masawu, moo xam ne làmb la, mu ne ci entraînement yi bañ koo teggi, waaj def li mu war a def yëpp. Waaw, Yàlla may bu amaatee benn combat, Yàlla may ko ci ndam. Man daal maa ngi woo waa Jaxaay gi, bàyyiwuma kenn, di woo sama gars yi ma toogal nii, ku ci mel ni Aya, waaw, ak Cheikh Séeral ak Kunta, maa ngi woo ñoom ñëpp. Bëgg naa ñoom ñëpp, ñoom it ñëw tey jàpp si combat bi, même budul combat bi, bu jàllee lépp ñu siy jàpp di def lépp. Man xale laa rek, damaa bëgg ñu ma taxaw jàppale ma, def lu ñu war a def. Bu ñu ma jàppalee ñu gis Jaxaay champion.
Am naa fit, man na ma bëre, ñëwee na ma entraînement. Kon li des lépp bu si gars yi jàppee rek day ñëw bu soob Yàlla. Bëgg naa daal ñëpp jàpp si, xam ne man seen doom laa rek, ñu may teg ak si di ma jàppale, waaw.
Jërëjëf Mbaye Seye. Ah, li dus li nag bi xajandoowul ci biir cin li, ndax nee naa la dañ koy teg foofu suñu baram ba après combat, ndax jël naa Billy Boy mun ma après combat mën ngay jël si, yow tamit nga ne après combat mën nga jël si, mais l'essentiel yéen ñaar ku daan man bu bëree ba pare moom laay jël si.
Waaw, kon
nee na moom laay jël si, yow nee nga yow laay jël si.
Kon di nga ma jël si bu soobee Yàlla. te xam ni Dinaa ko jàpp, duma ko, daan ko si kàttanu Yàlla.
Ah, kon dinaa la jël si.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba bis ba. Yàlla may ma ndam ci kawam.
Ndeysaan.
Maa ko man fuuf.
Jërëjëf.
Foofu laay taxawee.
Kon rendez-vous le 23 décembre, samedi, ci arène nationale. Ñi ngeen di gis nag ñooy staff bi, ñoo koy jàppale, ah, di ko jàppale ci kaar yeeg, ticket yeeg, tiset yeeg, ci yeneen ak yeneen yu ni mel ak ci côté mental. Mais Waaw, gis nga mi ngi noonu, waaw.
Jëlal yaay booy borom ataaya ju neex ji. Waaw, ci la bokk.
Mënul ñàkk.
Waaw.
Maa bëgg ñu ñëw jàppale la ci combat bi, parce que doomu Kër Massar nga, doomu Jaxaay nga. Soo bëree mu neex, soo bàkkoo mu neex. Mobilisation bi ngay def lu jëm ci wàllu làmb am na solo. Kon ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Jaxaay, nañ ñëw jàppale seen doom yi bëri Jaxaay yëpp, rawatina Mbaye Seye mi nga xamante ni mbër mu yaru la, mën li muy def te làmb da koy bàyyi xel, parce que Xale yi buñ leen di soxlaa, nañ leen ñëw jàppale, parce que li leen fi falee du lenn lu dul pour ñu jàppale xale yi, rawatina sport bi, rawatina lu jël ci wàllu làmb, parce que mënoon na dem defi leneen, defu ko ne damay défendre couleur Jaxaay, te lépp lu ma am Jaxaay laa koy indi.
Noonu la demee nag.
Kon guddi guddi Jaxaay, soo daanee kon Jaxaay ngay fanaan si wala daa am fooy jaar fanaan?
Non, man Jaxaay la am.
Ah, fi ngay fanaan.
Fi laay ngemboo.
Kon jeex na.
Su ma daanee fi laay ñibbi. Di sant nag ku mel ni sama yaay ju baax ji, Marème Fall, aw ma fayam, aw ma fayam, moo may jàppale. Aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko ñaanal mu wér. Fan yii daa xaw a tawat, maa ngi koy ñaanal wér. Waaw, moo am wér ak fan wu gudd, wér ak wérle. Maa ngi koy ñaanal jàmm daal, aw ma fayam, kenn la si man.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ay ca gars yi, rendez-vous le 23 décembre ci arène nationale, Billy Boy ak Mbaye Seye.